Asalaamaaleykum sama gars yi, dal leen ak jàmm. Bii nag benn oto Njaga Njaay la, waaye oto Doucouré la. Oto Doucouré la. Su ma waxee benn oto Doucouré, maanaam benn oto Njaga Njaay bu xuur dabbee, xuur dabbee, xuur dabbee ba kenn xamul lu mu doon. Moom nag nee na day màggali, day dem Touba. Ci noonu nag yëpp na ay client, waaw, yëpp na ay client, ndax bari woon na ay jigéen, bari woon na ay jigéen. Amoon na sax benn imam bu nekkoon ci biir oto bi. Léegi nag biñ toogee ba xam ne nag fi mu nekk ni heure départ jot na, chauffeur bi daal di ñëw. Asalaamaaleykum sama gars yi, comme que léegi léegi oto bi départ, damaa bëggoon ngeen tàllal seen loxo, imaam ñaan ñu dem ci jàmm, ñëpp ci jàmm ak salaam. Ci noonu gars yi, jigéen ñi tàllal seen loxo yi, imaam bi commencé ñaan: Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin yaa rabbi. Tëf tëf. Biñ ñaanee ba pare nag, gars yi daal di dugg ci biir oto bi. Chauffeur bi nag commencé départ. Ci biir oto bi nag bari woon na ay jigéen, bari woon na ay jigéen. Léegi nag ci jigéen ñi nag am na kenn koo xam ne am na quatre jigéen yoo xam ne ñoom laay présenté. Muy lan? Muy Ndey Wexeñ. Am na ku ñuy wax Ndey Wexeñ, am na Awa Purpër, Aysatu Daqaar ak Absa Lingom. Waaw, donc Ndey Wexeñ, Awa Purpër, Amsatu Daqaar ak ku ñuy wax Absa Lingom. Léegi nag bi oto bi déparé tuuti minute, matul sax 3 minutes, chauffeur bi commencé wax: Sama gars yi, paas waay, paas, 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 dàq leen paas waay, dàq leen paas, damaa war a jënd pétrole, dàq leen paas, damaa war a jënd pétrole. Client yi ne: laa ilaaha illallah, waaye nag kañ la nag oto di jël pétrole nag? Ah, léegi nag ci noonu Ndey Wexeñ ne ko: waaye chauffeur, yow da ngay bëgg a dee wala jinne la tong-tongal? Yow looy jaay sa gémmiñ gu gudd gi naan laaj ju paas? Xanaa yow balaa nga laaj nit ñi paas kay, nga xaar oto bi génn dëkk bi. Yow oto bi xuur dabb bi génnagul dëkk bi nga laajte paas, war na laaj sa doq bi nga mën ni sàcc. Chauffeur bi ne: non, xam nga lan nag, damay laaj paas jëndi pétrole. Comme nga joxoon leen ma nag, bu la ma ci xas, bu la ma ci dépassé, wax naa leen loolu nag. Ci noonu oto bi daal di continuer daw. Léegi nag ci noonu bi oto bi déparé, mu amoon nag benn ibu dëmm bu leen topp. Ibu dëmm bi moo ngi taxaw nag ci kaw oto bi, commencé def nag ay affaire, commencé def ay feem naan gug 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 gug. Ci noonu ku ñuy wax Ndey Wexeñ, Ndey Wexeñ ne: chauffeur, chauffeur. Chauffeur bi ne ko: naam. Mu ne ko: oto bi de ay dëmm ngi ci biir. Chauffeur bi ne ko: lan, dëmm? Mu ne ko: waaw, ay dëmm ngi ci biir. Man nag indiwaal naa sama cuuraay dëmm, indiwaal naa sama cuuraay dëmm, xaaral rek ma taal ko. Su ma ko taalee, képp koo xam ne dëmm nga, da nga daw, di nga able. Képp koo xam ne dëmm nga, di nga able. Ci noonu nag gars yi nag nekk ca biir nag tiit nag, xulli seen bët yi nag, ndax Ndey Wexeñ moo ngi bëgg a taal cuuraay dëmm bi. Bi Ndey Wexeñ taalee cuuraay dëmm bi nag, cuuraay bi nag moo ngi xeeñ xunnu, xeeñ xunnu, xeeñ xunnu, déranger nag, waaye kenn ñemewul wax, ndax képp ku ne ah rek, gars yi ne dëmm la, dëmm la, dëmm la, dëmm la. Léegi nag bi cuuraay bi commencé continuer di saxaar, di saxaar, amoon nag benn femme boo xam ne vraiment mënu ko supporter, ndax xet gi xeeñoon na lool. Ci noonu femme bi ne: waaye ay waay soxna si, ay waay soxna, li nga taal nii xanaa ay neefere xaj la. Ay soxna, lii xeeñ na de, ay waay lii xeeñ na rek. Gars yi xool ko de: dëmm la, dëmm la, dëmm la, wàcce leen ko oto bi, ay waay wàcce leen ko oto bi, dëmm la, dëmm la. Gars yi jël femme ba sànni bagaasam ca bëti, sànni ko yéree ma ca bëti, ne dëmm la, wàcce oto bi, dëmm la, ndax yaa bëgg këpp oto bi. Ba léegi nag ibu dëmm bi moo leen topp naan gug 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 gug. Ah, léegi nag Ndey Wexeñ ne moom cuuraay bii mu taal ni ci oto bi nii du ko fay. Képp ku ne ah wàcc, képp ku wax waxi cuuraay bi rek wàcc. Léegi nag ci noonu bi oto bi départ di départ di départ ba ci kanam, mu amoon nag ku ñuy wax Absa Lingom, benn femme bu réew koo xam ne nee na papaam multimilliardaire la, yaayam millionnaire la. Mu ne ko: waa chauffeur, sa oto bi de dafa xeeñ, oto bi moom Dafa xeeñ, dafa xeeñ xunn xunn xunnooral sax. Ah chauffeur, xaw ma lu muy xeeñ nii, xanaa yoroo parfum chambre wala parfum dara man ñu taal ko fii, fii xeeñ na de. Ah te loo ci xamul nag, dafa mel ni daal oto bi daal, ah am na ñu ciy bàyyi ngelaw quoi, am na ñu ciy doxot. Léegi nag bi mu waxee loolu nag, Awa Purpur daal di mer. Awa Purpur nag: waaye soxna si, yow lan ngeen def ak sa bakkan bii di mel ni gejj foroxal? Yow réew bu bëgg a dee rek, yow ay mag toog fii ngay tudd waxi doxot, xam nga la laa lay xamal, ñu duñ sa morom. Léegi ab sa li ngoom nag: yow koo war a xas? Yow war nga maa xas, yow war nga maa xas, yow sa gémmiñ gi di mel ni malka kanaara. War nga maa xas yow, man waxuma ak yow, chauffeur bi laay waxal. Donc damaa bëgg nga toog sa toogaayu bébé te nga génn ci wax ji. Léegi nag Awa Purpur ne ko: yow sañ nga wax ak man, sañ nga wax ak man rek, yow sa kanam gi di mel ni pot bi accidenté. Sañ nga wax ak man, da ngaa réew, waaye da nga xam ne ñun nga fi fekk. Mun naa multimilliardaire la, millionnaire la. Yow ba nekk millionnaire di nga ñëw di si njëkk njaay bi di xat-xatloo ak ñun di fay 3500. Boo bañee dékk suñuy doxot, da ngay dem jël teg cette place, wala nga jël clando, wala soit nga jël terre bi, yaa xam moo fuy ba bëgg a dee. Imaam bi ne: ay sama gars yi, ba leen coow li bañ nekk ci oto ba léegi yéen a ngi coow di xuloo di xuloo, ñun sax est-ce que danañ egg Touba nag? Gars yi daa ne pat. Buñ dawaatee dawaat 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 ba ci kanam, buñ toogaatee ba ci kanam, Awa Purpur jékki-jékki rek yuux: laa ilaaha illallaah, sama 5000 francs dañ ko sàcc si oto bi, sama 5000 francs na génn, sama 5000 francs na génn, am na ko jël sama 5000 francs. Chauffeur bi ne: ah Awa nag, neexu ba neexu nag, mais da ngay tooñ. Sa 5000 francs xool ko ci sa sac bi, leeral ma ne sa sac bi la nekk, mais réerul. Awa Purpur ne: déedéet chauffeur, dañ ko sàcc te yow mi yaa ko jël, yow Absa, yow yaa ko jël, yow Absa yaa jël samay 5000 francs. Léegi nag Absa li nga am ne ko: mais yow soxna si, yow am nga fit de, yow naka nga mën a man accuser ne que man maa jël sa 5000 francs, et puis yow ban preuve nga am? Imaam bi ne ko: waa Awa Purpur, Awa Purpur, yow ban preuve nga am rek buy fourni que ni yow Absa mi moom moo jël sa 5000 francs yi? Léegi Awa Purpur ne: preuve lan la laay doyee preuve? Xoolal kii bëtam yi, ki ko xool bëtam yi rek nga xam ne ngandam maamu sàcc la, ngandam maamu sàcc la, moo jël samay 5000 francs, sama 5000 francs na génn, samay 5000 francs na génn ci nii, na génn ci naa. Léegi nag imaam bi ne ko: mais kii est-ce que wér na? Est-ce que kii rek wér na? Yow Awa Purpur, ku la xoolee xam ne wéroo. Yow ku ne jàkk sa kanam gi, sa ñuulaay bi nga mel ni xiin wax set. Léegi nag Awa Purpur daal di mer, jël mer bi nag wékk ko imaam bi, ne ko: imaam, imaam nag sa yoon nekko ci, yow damaa bëgg nga toog sa toogaayu liir rek, sa yoon nekko ci. Ku xool sa koppate bu weng bii di mel ni pot chambre. Nga xam ne yow mato imam, tu n'es pas un imam, génn ci wax ji dégg, sama 5000 francs na génn, sama 5000 francs na génn. Chauffeur bi nag: waaye léegi yow 5000 francs yow doo xool ci sac bi, boo ko gisul nga soog ko laajte. Léegi nag bi mu nekk di vérifier di vérifier rek, ci la gis nag 5000 francs ci biir saagam bi nag. Mu rus nag ne pat nag, waxatu dara nag, ne pat nag, waxatu benn mot. Absa nag ne ko: yow kay doo rus, yow ba doon glace da ngay seey, ah ba doon glace da ngay seey. Waaw, yow war nga maa jiñ man lan laa doyee 5000 francs, lan rek laa doyee 5000 francs, man damaa lekk kaw lekk suuf. Ci noonu nag oto bi daal di continuer di dem, di daw di daw di daw di daw di daw. Bu ñu dawee ba ci kanam, ku ñuy wax am satu Dakar jóg: waaye chauffeur, yow sa oto bi ma kañ lay egg Touba? Yow ci ab oto nga yor wala ñay nga yor? Oto bii di daagu di ñay, da ngaa war a gaaw nag, neexu ba neexu nag, da ngaa war a gaaw, oto bi yéex na trop. Waa lii comme kakataar rek laa la wax. Buñ demee ba ci kanam, chauffeur bi nangante moom li muy daw yëpp xamul yoon Touba bi, moom xamul sax nangante fan la Touba féetee. Mu arrêté nag benn booy, ne ko: waa booy. Booy bi ne ko: naam. Mu ne ko: booy, man de damaa réer, yoonu Touba bi da laa laajte, xam nga fa la nekk côté bi. Client yi nekk ci biir di xuloo: laa ilaaha illallaah, chauffeur bi nekk ne xamul yoon Touba bi, chauffeur bi nekk ne xamul yoon Touba bi. Léegi nag Awa Purpur nag: waaye chauffeur, chauffeur, yow ku xool sa kanam gi di mel ni peewle bu tawte.
Dafa am ñu may laaj lan mooy Alibaba. Alibaba moo ngi intéressé ñi nga xam ne dañoo bëgg commerce, maanaam dañoo bëgg yëngatu ci wàllum commerce bi. Alibaba benn application la boo xam ne chinois yi ñoo ko fi créé. Chinois yi fa nekk nag ay grossiste lañ, ay fournisseur lañ, mais ñoom prix yomb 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 la ñuy jaay. Alibaba ngay gis Benn produit boo xam ne Sénégal fii nii ñoo ngi ko jaay ay 10 000 francs wala ay 15 000 francs, moom nga gis ci Alibaba ñu ko jaay ay 500 francs, wala sax boo waxaalee ñu defal la ko 100 francs. Pour exemple, kaas yi ngeen gis nii, kaas yi ngeen gis nii, nga xam ne weeru koor boo ko ñëw te gars yi dañu soxla kaas, fournisseur chinois bu koy jaay Alibaba moo ngi koy jaay exemple ay 100 francs, 150. Vous voyez, yéen a ngi gis kaas bii nii nag, moom lañu dem Facebook Sénégal bii ñu xool waa ji ñaata la koy jaayee. Gis nga, bi ñëwee ci Facebook Sénégal, waa ji moo ngi ko jaayee 1500, kaas bi moo ngi ko jaayee 1500, te moo ngi ci commandé 100 francs la commandé ci Alibaba. Imagine toi que nga commandé ci 100 pièces, 100 pièces 100 francs. Boo jëlee 100 francs multiplier ko par 100, bu defal sa calcul. Après nga jël multiplier, nga jël 1500 yi mu ko jaayee Sénégal fii, nga multiplier ko par 100, nga def sa calcul. Boo paree nga jël xaalis bi nga xam ne moom nga 1500 yi multiplier par 100 yi, nga mooy ci 100 francs multiplier par 100. Bu boobaa yow di nga comprendre ban bénéfice la am. Je crois que dina am bénéfice ay 140 000 yooyu noonu, benn bénéfice. Imagine toi que waa ji jëndoon 200 pièces wala 300 pièces kaas, mu jaayoon yëpp Sénégal fii nii. Loolu moo tax avec Alibaba jeunes yu bëri actuellement nii ñooy gagné ay 500 000, ay 400 000, voire ay bénéfice de 200 000 de plus, mais duñ ko wax kenn. Ñun nag formation boobu la ñu offrir te Alibaba, man mi di wax ak yow, maa ngi ci lancé bu baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag formation bi 10 personnes la ñuy jël, parce que bëri na ay demande trop, mais 10 personnes la ñu jël. Bu leen formé, jël yeneen personnes. Am na ñi nga xam ne sax seen xaalis dama leen koo delloo ndax boucle bi, groupe bi dafa feesoon dell. Donc bu fekkee da la intéressé te nga bëgg a explorer plus sur Alibaba, da nga may contacter ci numéro bii nii, ne ma Alibaba laa soxla, nga bind ko wala nga vocal ko, comme ça mën a xam ne que yow Alibaba moo la intéressé. Jaajëf.